Gi toogee fa lu ñu njëkk jubal le huit ci coowal cuuf suuf, est-ce que jotul ñu régler loolu ba noppi?
Am na lu ma la ci waxoon ne Mambay. Ñu artoon ne bu mu doon ngasum la.
Armeel.
Ngasum armeel.
Ngasum néew.
Waaw, ngasum néew, di suli ay néew ba si yàgg suli say néew bopp, téye sa pelle. Waaw, avertir nañu. Et puis rapport bi, man dama ci déggatul dara. Mooy rapport bi ñu doon wax ci foncier bi ñuy doog a falu, arrêté travaux yi. Lu bëri ci ay doomu aadama ñàkk seen liggéey. Loolu tax sax dëkk bi gën a dellu ginnaaw tey. Bala bu ñuy dégradé tey notation Sénégal, xëy na loolu am na ci njeexital. Mais rapport boobu anamu, Mambay? Ñu xam suñu suuf fan la dugg après. Ba tey man dégg gu ma ci dara. Voilà, lii la ñuy war a éviter. Gis nga Mambay, affaire foncier bi dafa laaj transparence. Ce débat ne date pas d'aujourd'hui. Dama lay jox benn exemple. Xool, en 2010 bëri na pratique yu mel noonu. Xam nga pratique yi moo doon lan? État bi day jënd suuf. Am na ci cas yu mel noonu, day jënd suuf, bu nga ko jëndee ba pare, seeni ñooñ jëndee ko 1000 francs, après jaayee ko 8000 francs. Li jëndee 1000 francs jaayee ko 8000 francs, ay caisse yu am xaalis comme caisse de sécurité sociale wala caisse de dépôt ak consignation. Xam nga loolu moom bi muy am, Ousmane Sonko mi ngi impôt domaine wala. Mi ngi waxu ci de, dégguñ ko de mu wax ci. Te ci jamono yooyu sax ñoom la ñu sédd ay terrain yu bëri. Li politiciens yi di jël, waa inspecteur impôt et domaine ñi ngi jël ba doyal ñoom. Boo demee fii nii àllab gàddaay bii kii nii, diggante Géejawaay ba Malika ba Tivaouane Peulh, lépp ñoom ñoo ko wommi, ñoo ko séddoo, ñoom rek kay fa nekk. Finance, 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 impôt, trésor kese. Waa xam nga nag ñii bu fekkente ne yow yaa may dégg tubaab ne la femme de César ne saurait être soupçonnée. Bu fekkente ne yéen ñi yéen a bëgg a leer suuf si, problème dafay posé wu. Bul fàtte ne ñu doon défendre Tahibou Ndiaye. Affaire lan la ñuy wax nii tey? Affaire cautionné xaw ma. Kooku dafa cautionné woon ci lu jege 3000 milliards. Moom la Ousmane Sonko doon défendre, mu jaral ko lu nekk. Kon donc ça boobu moo doon directeur du cadastre. Donc xam nga du problème boo xam ne ça date d'aujourd'hui. Li xew ñu tamit dañ ci dem, lépp lu ñu war a leeral dañ ko ci leeral, Mame Mbaye. Parce que yaa ngi wax affaire problème logement. Ñu bëri tey Sénégal ñu ngi bëgg kër, amuñu kër.
Amuñu ko.
Dégg nga, kon donc yëfu suuf si dafa war a jaar yoon. Ñun ñëpp ñu ñoo ci war a mën a jot.
Très bien.
Mais léegi nag Ousmane Sonko dafa am lu mu waxoon en 2013, dama koy fàttali.
Mu ne.
Dafa jàkkaarloo kii di Pape Alé Niang 2STV samedi mag, mu ne ko affaire suuf bu ñu bëggee leer na génne attribution yëpp. Maa ngi ci am keroog comme ci ki ñuy waxtaanal mu tudd genre ministère foncier comme li xew ca Canada, nga xam ne da ngay cliquer rek xam ne terrain bii nii kan moo ko moom xeet, parce que il faut ala kulli àll mu am transparence. Mais est-ce que gars yi ñoom lañ jëm ci transparence? Ah, booba kat faykat yi nga xaar Ousmane Sonko déclaration de patrimoine am mu génne ko ñu xam, donte même bu ko deful obligation, moom nekkutoon obligation ci moom en 2016 mu def ko. Bi mu ko defee ba pare dafa am ñu ne ko yow am nga loo waxut. Mais na génne patrimoine ñu xam ñaata la am Ousmane Sonko ba pare.
Très bien.
Li Diomaye génne moom tax nañu dar suñu gémmiñ. Bu fekkente ne Ousmane Sonko mën na ëppale Diomaye. Kon xam nga defe naa am na ku doon wax fonctionnaire milliardaire lan mënta nekk. Te defe naa sax Mary Teuw Niane la.
Mary Teuw Niane, professeur.
Moom moo nekk seen wet. Waaw, kon est-ce que boobu bu génnee du ñu gis fonctionnaire milliardaire bu ñeen waxee? Loolu lépp dafa war a leer. Mais tout est que gis nga ay poursuites ciblées, bàyyi leen loolu. Bu fekkatee nag xam nga man ni dama naan nit xoolal, prends toutes tes responsabilités. Boo bëggee def Sénégalu Pastef, Sénégalu ñeneen, après Pastef na def lu ko neex, ñoom tam bu ñu daanoo mun naa muy 2029 wala xëy na mu romb ko, après gars yi li jënd seen affaire kese ah.
Très bien.
Parce que fi moom leen du fi lenn kenn te kenn nenu fi kenn. Chacun prend ses responsabilités.
Wàllum lijjanti googee, Mamadou Fofana, ci tënk, est-ce que ni nga ko doon waxee sànq, mbirum Tahirou Sarr, Farba Ngom, est-ce que warees nañu mën a yem ci ñooñu rek ndax bu ñu.
Xel nanguwut loolu. Xel nanguwut loolu parce que Farba Ngom buñ nee kat dafa am xaalis boo xam ne CENTIF nee na daf ko tracé mu jóge bàyyi ko trésor jubal ci yow mii sa compte. Waaw, léegi Farba Ngom fayul boppam. Farba Ngom jëlul xaalisu état bi rek ne ko ñuqet ci ay saaku dugal ci comptam. Dafa am fu mu jaar. Waa léegi ña nga xam ne ñoom ñoo valider procédure boobu wala processus boobu yëpp, waa léegi ñooñu ñun leen def. Kon dañuy jël Farba Ngom daal ne ko complicité ak ñoom seen téye ko. Léegi ñeneen ñi nga xam ne ñoo valider loolu te nekk direction générale comptabilité publique ak trésor nag. Tahirou Sarr mii ñuy wax, ñi ngi naan way suuf si dee dafa ko jëndee ci Cheikh Hamidou Kane ak ñoom seen. Waaw, Tahirou Sarr moom joxul boppam suuf. Fii ñu fiy joxe suuf, direction générale impôt et domaine la. Kon bu ñu jëlee suuf gi ni toll moom mu jot ci, moom Tahirou Sarr demul ca impôt et domaine jël kayit ya signé ka ak ñoom seen ñëw tamponné ñëw jox boppam suuf. Mais dañ ko jox suuf. Mais beneen problème bi xam nga moom mooy lan? Mais Mimran mi ngi nii fii, ñaata hectare la am?
Mimran mi, Jean-Claude Mimran mii di liggéey suukar si. Xam nga ñaata hectare la am?
Ñaata?
La mu am fii ëpp na 10 000 hectares.
Ah, ñuy wax 8000 hectares yi.
No, xaaral, ëpp na 10 000 hectares. Ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci réew mii, ay espagnol, ay français, ay turc, ay italien la ñu yor ci suuf. Ñun suñuy doom réew yoruñu ko. Léegi problème bi moom mooy suuf si moom niñ koy joxee. Loolu moom mooy problème, parce que bu fekkee ne sénégalais bi am na moom, Yàlla wërsëgal ko tamit mu mën a dem jënd suuf. Mais sa waay, bu ñu joxee étranger bi kay 10 000 hectares, waaw, sénégalais bi bu amee pour mën a jënd 8000 hectares, du ko jënd?
Ah kay.
Waaw, bu ñu joxee benn nit ne ko léegi jëlal 200 hectares yi nga participer ko ci lu ñuy tuddee autosuffisance alimentaire, nga nekk dans l'agrobusiness, ñun sénégalais yi ñu yuuxu ne way sénégalais bi de warul am 200 hectares. Te li gis nga li Yàlla di def, gis nga sénégalais boobu ñu naan 200 hectares ya warut a jot, mais ab italien moo ko sekk nii, moo ëppale sénégalais bi. Espagnol bi ñëw moom ma nga ca 1000 hectares.
Ah bon?
Maa la wax li te du deñ. Dama ne la sénégalais fii jox nañ ko 200 hectares, nit ñi di yuuxu fii woy suñu suuf la nangu, suñu suuf la lii. Dama ne la xam nga ñoo ko sekk, italien moo ko sekk ak ay espagnol ak hollandais.
Ku si nekk yor lu ëpp.
Ku ci yor lam yor ëpp na lu sénégalais bi yor.
Te
ñun nag ña ngay bunt xatal sénégalais bi ne ko non, mbirum suuf gi waroo ci jot. Waaw, lu tax léegi ñoom waa direction générale impôt et domaine ak ñu nekk ci nguur ga di joxe suuf ay nit, ay étranger ñu koy am, ñun benn sénégalais bu amee sax rawatina mu jëndaat ci keneen? Et ba pare li gën a garaaw, xam nga lan la constitution bi wax? Les terres sont inaliénables. Mooy mbirum suufum Sénégal kenn waru ko jaay. Mais mbirum suuf gii ñuy jaay tamit takkar naa si ci réew mi nag. Et après?
Doy na waar.
Mame mooy yokk ci rek affaire compagnie bi wax ni. Jacques Mimran, bàyyi Jean-Claude Mimran, bi ñu koy jox suuf soosee, xam nga la moo doon contrepartie bi?
Très bien.
Pour mu assouvir ñun lu ñu soxla ci suukar mu mat.
Te suukar saa ngi.
Xam nga c'est pas le cas. Ousmane Sonko mi taxaw fa 2019, ma bokkoon suñuy tàgg, mu ne heure bu faloo dafa mel ni ñi fiy falu yëpp dañoo ragal Mimran, dina jublu ci kawam. Déggoo ba tey ñu wax ci. Et que pour ñaar ci Mimran toujours, balaa ñu koy jox suukar si, am na benn sëriñ sénégalais bu mag boo xam ne jubawutoon ak Senghor, amoon na projet boobu noonu implanté sucrerie fii. Moom xëy na dañ ko beddi. Après ñu jëflante ak Mimran. Donc pour dire que lii nii du tey quoi, complexe boobu noonu quoi.
Ñu des ci wàllum mbay mi ak nag mbirum ndaamaraas gi. Ay organisation non gouvernementale, ay agent yu ministère de l'Industrie, du Commerce, ndaje la ñu woote woon foofee sa diwaanu Ziguinchor. La ñu fa doon waxtaanee moo di wàccaayu campagne commercialisation jëm ci ndaamaraas googe nga xam ne mënees nañu ko tàmbali weeru avril jàpp mai bi ñu dëgmal. Leeral yeex Abdourahmane Diallo.
Ab feuille de route la ñu élaboré ngir booster filière anacarde bi ca mim réew.
Lu ñuy une feuille de route donc boo xam ni étape par étape dinañ ànd ak acteurs yi ngir jëmale kanam filière bi.
Innovation yi manqué wul.
L'organe a prévu de mettre en place donc ce qu'on appelle une digitalisation document administratif.
Ci am ndaje bu ñu doon amal ca Casamance, acteur yu filière ba di waajal bu baax a baax campagne bu commercialisation bu anacarde bi.
Taxawal lancement de la campagne de commercialisation de l'anacarde bi nga xam ni yaakaar na ni autorités yu mag yi nañ ko ñëw présider.
Ci wàllum gunge ñi di producteurs ya, Selt for Life mettre na déjà en place
huit coopératives au niveau du Sénégal. Jàppale képp ku nekk ci chaîne de valeur anacarde, yaa xam ngay producteur ñoo xam ne dañ la di jàppale, ñi denk ay coopératives, ñi leen di gunge ci wàllu équipement, wàllu formation, waaye tam wàllu respect des bonnes pratiques agricoles.
Acteurs yi mën nañu it am yaakaar ci accompagnement bu ministère bu commerce bi.
Et bien entendu, le ministère et le ministre est particulièrement attentif à ce plan d'action qui va se dérouler sur cette année et voir comment on peut monter en puissance en termes d'accompagnement des acteurs du secteur privé.
Campagne nationale bu commercialisation bu anacarde bi mën naa am ñu lancé ko ci diggante weeru avril ak weeru mai bi ñu dëgmal la.
Voici Trafic News.
Aba Diatta Muntaga, maa ngi leen di nuyu. Foo leen tollu jamono ji?
Jàppal ne rek toujours des complications sont à noter pour yéen ñi nga xam yéen a bëgg a jël fi nga xam rek moom moo di pont daan jàpp Mariama Niass, wala sax ngeen bàyyi ko du côté de Padoua. Foofee jàppale ne kàddoon na ba jéggi dayo, ba tax na rek vous risquez aussi de patienter laata ngeen koy dépassé. Bu dee nag da ngeen choisir la sortie de Mati, ci même situation la, da ngay teggi sa tànk bi te daal di sa progression. Bu dee nag da ngeen bëgg a bàyyi ko dëgmal fi nga xam rek moom moo di Kappa, jaare ko service technique Parkan ci ñaari sens ba ma ne quelques ralentissements. Par contre aussi difficulté tout à l'heure du côté.
Rond-point Thiès, waaye bu ci bàyyi ko mën nga fa jaar wéyal sa progression. À ce niveau am ngeen la possibilité d'emprunter l'échangeur de front de terre wala sax nga jël li nga xam rek moo di axe reliant Castor Cité des Eaux jàpp li nga xam rek moo di intersection bu Castor. Foofee rek naa moom na quelques lenteur mais taxu ko metti lool du côté de marché Castor. C'est pareil situation ci ñaari sens yi, faaw rek ngeen daal di teggi seen tànk ci pédale bi, wéyal seen progression ndànk ndànk laata ngeen koy dépassé ak Badiate.
Voilà, merci beaucoup. Sur la nationale en route vers Ndakaaru, nous sommes passés tout à l'heure à hauteur du rond-point By Thiaroye avec quelques lenteurs sur l'axe Tabla Tivaouane vers l'entrée du péage. Même situation des ralentissements au niveau de rond-point Kamba vers la salle de Diamaguène. Bu ngeen ko dépassé, la voie est dégagée, mën ngeen progresser. Su ko defee rond-point 6, point de transit des véhicules bàyyi ko buntu Pikine ak route des hydrocarbures. C'est pas.